Ok, Lil Do from THLG Eagles Boy C Freestyle Tenga Ba Lil Do sa papa. Yeah, ok. Papa.
Yeah. Yaa ko doon laaj man ni nga xaar ko.
Waaw.
Fépp laa mëne loo bëgg xaat koor. Boo xaar rek ñor na aca boy for ko. Picc yi doon sap ni nga dañoo mujj a d'accord. Am na yi takarkan ak lusu men. Munoo maa gondi boy ak sa kët geen. Danga xaat bu ma soro dangay tëmb teen. Sa gang day fen tojum fen duñu benn yee benn tiir nga am mujj a def tat. Ko sama da lay iri rek def kat. Nga wax ma firi dun def pat. Boo de jenga dama lay sampal. Ki est-ce que tubayam am nay dambal. Lu tax ma vulgaire sa gel moo may nampal. Mic bu dee tàngal duma la dammal. Yee booy looy zële danga baax li du sa papa danga xewi daba la booy tëg ma duma la. Bisu looy gondi te nga naan sombi mujj nday ci toron bi di la coom ni zombi bokk maa booy caabataat ñaan fiit sama ruux mala fi la jaaroon ñaan fiit suñu gang duñu tiit soo ñu soro dele kil te sama buru bara niga duma ko fiil. Every day ñu toog ci xut bi Di ko faat picc bu xamul lekkam faat yëg sa kaw xara faat.
di ko faat. mujj a Nga ci DJ Arafat nga jàngi waat yee.
Every day ñu toog ci xut bi di ko faat. Picc bu xamul lekkam ni nga dafay mujj a faat. Yéeg sa kaw xara faat du yónni la ci DJ Arafat nga jàngi waat. Rabi lu ne la ma dikkee kaay de ko tike ma toj fépp ñu ma jaay ma dikke. Ten z rap rek nga tip se suñu tim la du dagg tikke. Motherfucker
tikke motherfucker dëgg tëlle. Motherfucker dëgg tëlle. Motherfucker dëgg tëlle. Yo yo dëgg tëlle. Motherfucker dëgg tëlle. Tenga ba sa papa. Lil Do ma sa papa.